Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci wisu tay bi nga xamante ni Yàlla moo ñu may ñuy dund man ak yéen, mu nekk dund bu am solo, mu jaadu tamit ñu gërëm ko, delloo ko njukkal ci lépp li nga xamante ni moom lay def ci suñu dund, ndaxte dund nekkul feneen fudul ci moom, te it mënuñu am dund feneen fudul ci moom. Mooy ki yor dund, mooy ki amal dund ci ñun. Mbokk yi, bég nañu lool saa suñu nekk ak suñu yéene ci njàngale mi nga xamante ni door nañ ko te fas yéene jëm ci kanam ngir gis njariñ li ak njàngale yépp, waaye tamit ngir topp li nga xamante ni moom mooy kàddu Yàlla, muy kàddu gu wér, di kàddu gu neex tamit, di kàddu goo xamante ni amul beneen kàddu bu mën a nirool. Te bible bi tamit amul benn téere bu nekk ci àdduna bi bu mel ni moom, wala bu ñu mën a gindi, wala bu ñu mën a wax ci Yàlla ni ki mu mel ak mbëggeelam ak yërmaandeem ci doomu aadama amut. Mbokk yi, tey ñu ngi jàng ci benn bataaxal bu njëkk bi ndaw Pool bind Timote, waaye bëgg nañu leeral fii laata ñuy jàng aaya bi nga xamante ni moom la ñu waxtaane. Timote nekkoon na ndaw boo xamante ni surga la woon tamit, nekkoon mën naa ne koo xamante ni Pool moo ko tàggat wala Pool moo ko indi ci borom bi, maanaam nekkoon na doom ci baatin ci Pool. Pool soppoon ko lool, di ko fàttaliku ak di ko nemmeeku saa su nekk. Waaye tamit ñu gis ngëm gu takku nga xamante ne amoon na ko, ndaxte Timote wane woon na ngëm gi mu amoon ci Yeesu Christ, ba tax ñëpp seede woon ngëm googu, ba tax ñëpp seede woon jikko boobu ak tàmbali ndorteel lu rafet li nga xamante ni Timote amoon na ko. Paul bëggoon ko lool, di ko fàttaliku saa su nekk. Moo waral Paul bind ko, ñaax ko. Boo liiree benn bataaxal bi mu bind Timote ak ñaar yépp, Paul dafay wax ak moom kàddu yu wér, yu leer, yu dëggu, jëmale ko ci xibaar bu baax bi nga xamante ni moom mooy deewu Yeesu Christ ak ndekkitam. Tey ñi ngi jàng ci benn bataaxal ci Timote saar 3 aay 9. Mu ne na sàmm mbooti ngëm gi ak xel mu dal. Paul mi ngi wax fi ak Timote ne ko na nga sàmm mbooti ngëm gi, na nga sàmm lépp lu ëmb ngëm gi ak xel mu dal. Ban ngëm la ndaw Paul di wax? Maanaam ngëmu Timote ci Yeesu Christ. Ngëmu Timote gannaaw bi mu wàññeekoo ci Yeesu Christ. Timote bu njëkk gëmutoon Yeesu Christ, waaye ngëmam daf koo dab gannaaw bi ñu ko waaree xibaar bu baax bi, gannaaw bi ñu ko yëgalee Yeesu Christ. Timote dafa daal di am ngëm gu dëgër gu takku ci li nga xamante ni moom mooy Yeesu Christ. Paul nee na ko na nga sàmm mbooti ngëm gi ak xel mu dal, am ci xel mu dal te bañ ca am xel mu tiit, maanaam dal ci lépp na sa xel dal, waaye tamit sa xel bañ laa àtte, sa xel bañ laa daan, maanaam nga bañ a am xel moo xamante ni dalul, wala xel moo xamante ni maanaam toogut, comme niñ koy faralee di wax. Waaye tamit nga sàmm mbooti ngëm yi, nga sàmm lépp lu ëmb ngëm gi, nga sàmm lépp li nga xamante ni moo tënk ngëm gi, waaye nga sàmm tamit lépp li nga xamante ni moo ànd ak ngëm gi ak dundin bi nga xamante ni moom nga war a dundee ci sa ngëm ci Yeesu Christ. Ndaxte nit ki bu gëmee daf ko war a wane, nit ki bu gëmee dundam dafa war a méngoo ak li ki mu gëm. Kon suñu dund ci Yeesu Christ dafa war a méngoo suñu ngëm, ak suñu dund dafa war a méngoo ak ngëm gi nga xamante ni moom la ñu woote. Moo tax ndaw Pool ne ko na nga sàmm mbooti ngëm gi ak xel mu dal, ànd ci ak xel mu dal, bañ cee jaaxle, bañ cee xel ñaar, bañ cee tiit, waaye tamit nga ànd ci ak xel mu dal. Kon loolu la ko ndaw Pool ci boppam wax ne ko na nga sàmm mbooti ngëm gi ak xel mu dal, dem ci ak xel mu dal. Kon mbokk yi, loolu tamit kenn ku nekk suñu soxal na la, ngir ngeen gannaaw suñu ngëm ci Yeesu Christ muy ngëm gu dëggu wóor gi, ndaxte leneen lu ñu gëm lu dul moom mooy ay léebi neen la, ay naxi neen la.
Benn bis loolu dinañu bàyyi ñu ne cundum wéet toog fi ñu toog jaaxle, wala keroog tamit danañu ko rëccu gannaaw bi mu desuwaatee. Waaye nañ ko sàmm ak xel mu dal, noonu Yàlla ci moom danañu dooleel. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, maa ngi leen jox dig daje ba beneen yoon.